Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen gërëm, di leen tatagal. Waaw, di leen fay daal, waaw.
Tey nu gis la nga ñëw fii ci kër Soxna Daba, muy sa.
Waaw, Ajaratu Daba Boye, ndax day sama seexu Màkka, ñaari yoon daje nañ ko Màkka. Mu bëggoon ma loolu ngir tagg may tagg yonent bi. Looloo waral sama teewaay fii. Waaye nag di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ca ngën gàjjana, Yàlla na foofu ñu ko yóbbu Tuubaa, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa teeru. Mu doon sama xarit lool, amoon cofeel ci man ngir tagg may tagg yoon salaa salaam. Fu nekk daje nañ fa, fu ñu daje papa la may wax, jox ma di Rasulullah, Yàlla ngën la ma daan wooye. Vraiment muy ku baax, ku am ngërëmal waajuram. Tey suba damaa xëy rek 8 heures rek sama téléphone sonné, yaay ji woo ma ne Moussa Mbaye, ma ne ko naam, mbaa di nga ñëw ci dëj bi? Ma ne ko yaay, kooku sama soppe la woon, xam nga sax foo jëlee sama numéro, waaye benn waaye moo ko jox rek mu woo ma ni ma dama dala bëggoon te ma yaay ma xam ci dara.
Kan ngeen mujj déggante yéen ñaar?
Xanaa fi ma ko mujjee gisee daal mooy biñ ko invité mook Tarba Sen TV, Cheikh Sarr. Vraiment foofu ci laa ko mujjee gisee ci télévision bi, mooy émission bi mujj def sax, tu te rappelles, matul une semaine, matul 5 jours mu génn àdduna. Bi mu def doon def ak Cheikh Sarr ci Sen TV, ci laa ko mujj dégg. Mu bëggoon Tarba Mbaye sama doom, daan ko teral nu nekk. Kon su Yàlla dogee mu génn àdduna, vraiment sama mébét rek mooy ma teew fii, ma teew fii nga xam ni amuloon sago ci man ngir yonent bi.
Boo ko daan gis ci télé bi muy seet, xam nga ni kii li muy def da ko mën.
Waaw, sunu borom mooy jël li ko neex mu def ko ci nit, mu def li muy def ci moom. Moo tax sunu borom buy jël du tàggu, buy indi du tàggoo, buy jël du tàggoo, moom rek moo sañ loolu. Kon maa ngi ñaan Yàlla ci daraja sallallahu alayhi wasallam, barke borom Tuubaa bi nga xam ne mooy sëriñ ñam ci sunu sëriñ, mu bëggoon ko lool, bëggoon sëriñ Babacar Sy, ndax bu daan toog télé bi day wax sëñ Fallu, bu ne sëñ Fallu sama sëriñ, sëñ Babacar Sy sama xarit, sama lépp. Kon dëggu ñooñu mën nañu ko teeru, ñu ngi ci am yaakaar, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leeram. Yaayam nag ak képp ku taq ci moom, su dafa ñëw rek defar seen kër, këram gii, kër waajuram yi mu déformé ko, toj lépp def ko ay pour cent. Donc jigéen ju am jom moo ko am, defar seen néeg, ay appartement, defar këram. Dafa daal ku ko gis dafa bëggaabul, ku ko gisoon da koy bëgg. Te nee naa léegi sànq ci benn télé nii, yaayam ak ay waajuram Daba mel ni ñu jógu fi, te bu leen wanee ginnaaw ngeen di xam seen doom li mu leen nekkoon nit ñi, ndax kuy nitam du leen bàyyi. Ñoo ngi koy jàll ñëpp, di ko jàlle président Macky Sall ak soxna Marième Faye, da leen a bëggoon nag ñoom. Waaw, di ko jàll, di leen ko jàll ñoom ñëpp ak sénégalais yëpp daal, bàyyiwuñu kenn, waaw.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.